في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي ولتدخل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julli di mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq, di leen baal, di leen ñaan, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala nanguñ suñu jaamu te jéggal ñu. Ñu dikkaat ak yéen ci naafilay bis yi niñ ko baaxoo jëlee ci Xuratul Ayni bu suñu Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu, wala bi nga xam ne Naylu Awtaar. Kon ñu mel ne si ni tey ñoo ngi ci guddig juróom-ñetteel ga. Mu nekk ku julli ci guddig juróom-ñetteel ga ñaari rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon ak xul huwallaahu ahadun 12 yoon. Kon naafila tey gi ci guddig juróom-ñetteel gi ñaari rakka lay doon, rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon ak xul huwallaahu ahadun bam jeex 12 yoon. Neen ku ko def, sunu Boroom dana ko bindal ci xaraf wu ne jaamu Yàlla ak 1000 at. Mel na ne itam ku joxe xeetu yonent bi wépp aw ñam 70 at, di leen màndal, di leen woddu. Mel na ne itam ku goreel 1000 jaam ci doomi Ismaayila alayhi salaam. Mel na ne ku goreel 1000 jaam ci doomi Ismaayila alayhi salaam, te lum ñaan sunu Borom dana ko may, te buy dekki dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat day mel ne ak melax, te dana ràmm 70 ñoo xam ne sawara yayoon na leen.